Parce que Russie moom, balaa ñuy kii, dañ lay former ba yëg ne yow mi yaa war a uutu président bi. Moo oowal boppam Modou Sarr, am lum ko tere, am lum ko sant, secret boppam la. Parce que tam dañuy jël ay kilifa ñuy ñëw ci réew mi di jëm ci ñun, te ci ñoom laay jëlee ci ñoom seen expérience. Gouvernement bii fi nekk, kilifa gi mu jëkk jëflanteeg ñoom ba ñuy raam ba fii, maa leen boole. Xam nga ñan laa leen boole? Matar ak Tamsiram Modou Mbeng, leen yóbbul ma leen place tel pour ñu fekk fa kilifa tel ak tel. Parce que xale noonu nga koy joxe yoon. Xale da nga koy jox yoon pour ëllëg, waxuma la aw la mu aw ñeneen, du pour yow, pour ñeneen la. Bàyyi amat gàmmu gi lool dong la ji, daanaka jeex na ba pare, lu dul ñu jox Moodu mii mu wax bis bi ñu tuddee góor gi, muy lu toll ni màggalug Daaru Wanaar, ñu war ko tuddee suñu wayjur wi, sëñ Massamba Seck, nekk kuy dund. Te màggal googu ba mu amee ba tey ma di ko dégg ak histoire am, mësuguma gis doomu aadama buñ ko tuddee ñu ne mu ngi nii. Am déet, yéen ñi dëkk Wanaar? Kon luy doog kon luy doog a am la, te am na lu ko waral nag. Loola nag mbóot la, nañ ko bàyyi ci biir. Sant Yàlla, li ñu war a sant dafa bari. Su ko defee yéen tam ndaw yi ngeen góorgóorlu, xam ne jamono seen jamono la. Man ñaar ñooy sama sëriñ, waaye ñoom ñi ci des dañ ma ci contre, parce que Ngisali ak Ibrahima ñooy sama sëriñ. Léegi nag ngaa la ne ma di nga met ci sa sëriñ ñooy yow dong, ne ma yow dong yaa leen gëm, dinga ca wet de. Xam nga noonu ni ñu yabante noonu. Baay Faal mooy jëwriñu kër gi. Waaw, niñ ko tuddee Maam Daam Fall, moom mooy suñu jëwriñ ñun ñëpp nag, parce que li gën a cher ci ñun moom lañ ko dénk, muy góor gi. Li gën a cher ci ñun, xam ne moo ñu tax daanaka di dund, moom lañ ko dénk. Te xoolal moom moomu noonu mooy taxaw fii ak baas yeeg xale yeeg suuf yeeg yépp. Bu xëyee suba cu itam mooy defar ndékki, café yi, café gi tam am diñ koy defee ak façon bi ko góor gi bëggee, pour ñëpp tam di naan di defaru. Waaw, di naan di defaru. Ustaas bi barki démb jarbaatam la, ku doy waar la, ku am xam-xam la. Dafa waroon na dem, defe naa ne jaamal dëkk ba sax, moom mooy daanaka yor ni mbir mi nii. Waaye xam naa ne ci pexe Yaasin moo fexe ba mu tarde. Yaasin baal ma, dégg nga, moo fexe ba mu tarde. Mu ngi nii nag tey ñun am nañ chance mu teewee ko. Léegi nag bu kii joxe moom tam mu gàmmu benn la di bind na siira ci Seydina Muhammad, livre ba mu pare, dundu yonent bi comme xilaasu zahab. Waaw, dama leen di wax Aliou ma la wax naa ko ku ko raw daal dem jàngi feneen, bu la neexee mën nga jàngi feneen, waaye ay balaa ko nit di raw. Loolu la ko Yàlla bàyyi maas, loolu la ko Yàlla defal. Waaw, gëmewul Aliou ci xolam, ci xolam la ko teg. Dama mas a dem di seeti Baay Xawsu di ko ziyaar si, ñëw toog gis góor gi Jël sa waay teg ko ci lal bi. Ma xool ko xool, ma ñëw ba ci wetam, ma dompat ko. Bu gisee bàyyi xoos comme daf ma rus, bëggul xool te xam ne maa ngi noggatu ki, maa ngi koy noggatu pour mu wàcc lal bi. Waaye ñoom dañ ko bëgg ngir seen xam-xamam ak di xool ci ñaari maamam yi. Waaw, ku borom jaamal di sa maam, Seyna Aliou di sa maam, yow fan ngay jaar? Fooy rëcce? Fooy rëcce? Amoo ko. Waaw, te yooyu nag Baye Amath moo fi des, moo fi daj de. Ñii fi ne ñëpp noonu lañ de. Ay ñoom Moodu ñi ak ñëpp amuñ fuñ jaar de. Mbaax rek, mbaax rek. Waaw, léegi nag baax li koy sàmm mooy li ma leen wax rek. Koo xamal benn bu baax, koo xamal benn bu bon, xam nga fukkam yu baax. Man maa leen ko wax. Buñ ko defee rek ñun ñëpp dinañ ànd, te bu ñu àndee rek am jàmm. Waaw, surtout nag ñu Yàlla boole. Ñun boole wuñ suñ bopp, Yàllaa ñu boole. Xoola ni ma mel ak waa Wélingara yi, ñoom Ousmane ñii, ñoom Pape Camara. Loolu day suñu coobaree bopp. Baye Amar, loolu Yàlla la. Ma ñëw foofa, ñu invité ma, xaw ma lan, ku ñuy takk soxna. Ma ñëw dugg ci kii bi, maa ngi ci sama xaal yooyu boobu. Ma dugg si ne boy Ousmane, ñu ne kii kan lañ koy may? Ñu ne kii, ma ne ko boy, kii di doom jabari Baye Amar, doom yaa ngi nii di dox, ma di ko gis. Ousmane ne ma tarit, noonu lañ ma génnee foofu. Mariage jabar mooy soxna Bintu Jàllo. Loolu lañ jàppanteeg moom. Ma ne ko maa ngi gis doom yaa ngi nii. Ñun foofu lañ jaar. Moo tax sax wax dëgg-dëgg léeg-léeg doo faa du ko jar. Docteur a nga nële jóge Ngapparu. Mooy docteuru Ngapparu bi, mooy docteuru góor gi. Moom tam laa wóolu ci xam-xamam ak teeyam ak ni muy defee ci góor gi. Dafa ñëw gàmmu si parce que it dañu am pas-pas man ak moom. Baayam dénk ma ko, soxnaam it yaayam ñëw dénk ma ko. Loolu laay dund ak moom comme sama rakk, comme ñi ma bokkal ndey ak baay. Man kóllëre noonu laa koy téye. Waaw, waa Ngapparu gépp xam nañ ko, baaxaayam ak disponibilité am ñëpp xam nañ ko. Waaw, am na ci mag ñu nga xam ne moom mooy déplacé wu jël otoom dem di leen faj. Tey kilifa ga mu nga nële.
Ordonnance bi ma mujjee bindal ci portable la ko
def.
Envoyé ko ñu ne pharmacie mu jël.
Amul sax wax. Waaw, te ñun ñii tamit mooy suñ docteur de. Waaw, man moom bu may seet nit damay seet côté yëpp. Waaw, damay xool côté yëpp doog a jëflanteeg yow. Mu nekk borom pas-pas lool, bëgg lu baax lool. Fi nga koy gis nii, àjjuma bu jot mu nga xabru maam xaali ba. Te bari na ci njabootu xaali yi, xaali jur leen foofa booytul bañ fa gëje. Moom àjjuma bu jot laa wax mu taal otoom foofu la jëm. Kon xam na góor gi muy faj kan la, góor gi muy toppatoo yaramam kan la. Te loolu mu indi leer googu. Kon nag ñun ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Te gàmmu gii nag moom ren nii lañ ko mën a defe, parce que nit tam mënu fi fàtte nag, dafa teel. Waaw, li xewoon dafa teel, loolu tam dañ ko war a conserver. Waaw, su ko defee ñi fi des tam Yàlla yokk seen fan, may leen cër, boole seeni xol, ñu gën a ànd, xam ne Yàlla daf leen boole luñ mënta séddoo.
Il faut ñu bokk ko te nangu ko. Yàlla daf leen boole luñ mënta séddoo. Il faut ñu bokk ko te nangu ko. Su ko defee lépp yomb, parce que ki ñu am defaral nañu lépp. Waaw, ki ñu am dafa tarbiyu ay mag, ay kilifay kilifay kilifa, yenn yu ci nekk daf ma daan yóbbu, ma nekk xale bu ndaw. Moo tax ñooñ ñëpp tam ma topp seen filière. Bu demee ba mënatul la dem rek, man damay continuer affaire bi. Ay sëñ Aline Niass, sëñ Malick Fall, nit Yàlla yu mag yooyu di ay xaritam yu nga xamante ni lu ne la daan daj ci ñoom. Waxuma la nag li mu daj ci kër waa kër baayam yi, du magam yi, du ñeneen, du ñeneen. Loolu mooy góor gi. Ku yaroo ci keppaaram war na am loo am lu la wér ne mu ngi ci sa biir, am nga ko. Waaw, rawatina nag ñu naa sa lii la ak sa nijaay la ak sa nangam, yéen a bokk nangam ak nangam. Non, dafa am lu xew. Ah, li xew loolu nag nañ ko xam. Waaw, dafa am lu ñu am, mënuñu bokkeek ñeneen ñi ni ñuy doxale, déedéet. Waaw, dafa am lu nga xamante ni dañu naa tekk ba mu yëngatu. Waaw, ànd ceeg yar ak dal. Su ko defee loolu tam ma di ko dénk sama bopp man te di leen ko dénk, yar ak dal rek. Waaw, yar ak dal. Jamono bii ñu toll loolu rek la jamono laaj. Waaw, am yar, am dal, parce que jamono transition ci lañ nekk. Dafa am benn trajectoire bu àdduna bi jël jëm feneen. Su ko defee nag boo xawulee kii rek rot. Waaw, lu vitesse bi day ëpp doole fi mu ne nii, vitesse bi muy daw dafa ëpp doole ba ci jant bi. Su leen man damay ñaq rek. Waaw, bu fekkee ne yaa ngi yëg yooyu rek, façon boobu ngay dunde. Énergie bi dafa intense parce que jamono bi dafay tourner. Loolu moo waral yi ngeen dégg ay Israël, yi ngeen dégg ay feneen, yi ngeen dégg yépp Amérique, partout, ay Ukraine, ay yooyu noonu. Jamono la, sama borom mooy defee noonu. Buy def benn changement, day créer benn affaire, bëgg la, da koy sànni. Su ko defee changement yooyu itam dafay jàpp ba jàppale état yi. Fi mu ne ñi nekk fii, boo leen xamoon ni ñu bëgg affaire bi réussir, da ngeen naa sax déedéet. Waaye mu ngi mitti diis ci ñoom. Da ngay defe ne sax dañu yaafus, fekk ay vrai jàmbaar lañ. Te loolu li nekk ci seen xel sax mënuñu ko wax. Mais jamono la, jamono leen njëtt, du ci ñoom de. Bu doon ñoom fii laay taxaw wax leen ko ci kaw, parce que bi ma leen di wax changement bi yàgg na. Am déet? Lii xew nii bi ma leen koy wax yàgg na. Waaw, léegi nag dañ cee tollu nag. Tey rek maa ngi koy wax ak Cheikh Male, dañ cee toll fi mu ne. Babacar mii ngeen gis nii, ci li nga xamante ni li war a taxawal Sénégal, suqali ko, koom-koom bi taxaw, muy pétrole beeg gaz bi, dafa bokk ci ñi ñu yaakaar pour ñu won yoon wi gaay yi. Te mu ngi nii di seen jawrin, di seen taalube. Li ma leen wax nii, moom bu geddoon musiba am de. Ñi nga xam ne ñoo leen war a won yoon wi ñuy jaar pour pétrole bi ñu jëflan, parce que loolu rek moo ñu mën a suqali. Amuñu beneen ak aussi bu ñu wana lu dul génne loolu mu jariñ leen, te loolu seen njariñ la yéen. Te moom ci yooyu la ne. Nekk ci kilifa piir, ma xam ko bu baax, xam njàngam tam ak leneen lim bëgg lu dul jàng. Waaw, Fu góor Yàlla yi tollu, fu ñu teg seen tànk, foofa la teg tànkam, foofa lay xool. Waaye lii tamit nag mission la, noonu laa ko doon waxee. Am na yu nga xam ne sa mission la, da nga koy dox. Waaw, du yàq dara ci sa Yàlla gi. Cër boo war a am di nga ko am, mais nag dañ la liggéeyloo ci àdduna. Su ko defee loolu tam seen message la ci gàmm gi, ngeen xam ne àdduna mooy changé, moo soppaku. Kilifa yi am na ñu ko xam, mais sañuñu ko wax. Waaye ñun dañoo am kilifa, suñu yoon nekku ci. Yu ci bari sañ nañ ko wax. Yi ñuy wax yépp nag moom moo tax ñu di ko wax, mais ñoo gën a noppi ñëpp, ñoo gën a jàmbure ñëpp, ba ci suñuy jabooti bopp sax dañuy jàmbure ci ñoom. Waaw, waaye kilifa gi ñu am nag moo tax des fois boo nekkee nit ñi nga laaye leen biir lenn ci ñoom, ñu bàyyi seen xel ci àdduna. Waaw, dafa am lu nga xam ne mu ngi ñëw léegi, yàggatul dara. Waaw, yàggatul dara, te sax mën na bitte nag. Waaw, mën na bitte de, surtout semaine bii rek, incha Allah, bu ñu gàmmoo ba pare pa rek di ngeen gis yu bari yu fi cëkku yi fasu woon yëpp, yu bari day fi cëkku. Yàlla na ko sama borom defe noonu, waaw, defal leen tawfiix ak taysiir. Bismillah, joxal Muhammad bi. Ngeen baal ma àq nag.
Ok, jërëjëf. Barakallah, sëñ Seck. Comme kilifa moo la ñaan gi. Ah, bismillah, jërëjëf. Comme Yàlla dogal na kilifa gi bëgg a wax.